Yàlla bu mu doon war. Et je pense que loolu itam mbir la. Mais man li ma jaaxal, imam, tey wax nga ko tout à l'heure, ay nit yoo xamante ni yàgg nañu ànd di wax wax ju ñaaw Ousmane Sonko, yàgg nañu ànd di yéene yéene ju ñaaw Pastef, yàgg nañu ànd ba ci moom le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye doon ñaan mu des ci kaso bi. Tey ñu ne nit ñooñu ñoo tourné waat àndandoo ak coalition bi mi ngir dooleel le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Ndaxam mbir la moo xamante ni tey du lu ñu du yomb expliquer, wala boog mbir la moo xamante ni dafay firndeel ne peut-être nit ki ñu foogoon ne moom la du moom.
Waaw, xam nga fër yi, gis nga bu la si kenn gis nga sénégalais yi. Situation bi ñu toll, kenn mënu laa wax lii lan la.
Yéeme na de.
Amul kenn ku la mën a wax ne lii lan la, ñëpp a jommi.
Ñëpp a réer kay.
Parce que lii mosuñoo gis lu mel ni ci àddina.
Wallaahi, yéeme na.
Waaw, lu mel ni ci àddina dafa mustu am, musula am façon bii ñuy dund fan yii nii. Ñëpp a jaaxle, xamuñu lii lan la, xamoo noo koy firé, xamoo noo koy interpréter, parce que mustu am. Waaye damay wax toujours ne man gëm naa Yàlla, gëm naa nattu Yàlla. Waaw, gëm naa ne aussi Ousmane Sonko am na nattu. Waaw, bu dee dama lay wax dëgg rek, man gëm naa ne am na nattu, te xam naa ne am na nattu.
Luy nattoom?
Gis nga fëri, premier jour bi ma njëkk a xool Ousmane, ma xool ko jàkkaarloog moom, boobu télé laa ko gis, mais sama biir xol dama ne en général nit ñu mel nii dañuy am nattu. Boobu xaw ma Sonko, aw ma ak moom benn relation.
Ndeysaan, xamoo ci woon moom ci moom dara.
Waaw, xaw ma ci woon ci moom dara.
Est-ce que
Mais bi ma xoolee xar kanam bi laa ne en général genre yu mel ni dañuy am nattu. Waaw, dama jàpp nag ne li ko Yàlla dencal moo jeexagut ci ay may.
Moom Ousmane Sonko.
Waaw, gis nga nag, bu la ci kenn nax de. Gis nga say may ni muy toll, noonu la say nattu di toll. Waaw, yow mën nga ne tey Sonko mbëggeel gi ko nit ñi bëgg, lii yëfi nit la.
Ah, yéeme na de.
Waaw, mais day am nattu nag.
Yéeme na lool sax.
Day am nattu. Moom laay wax ne mooy borom ndam yu rëy yi, waaye mooy borom natt yu rëy yi.
Est-ce que
Mooy borom victoire yu teglantoo yi, waaye mooy borom natt yu teglantoo yi.
Teglantoo yi.
Waaw.
Waaw.
Donc boo ko jàngatee ci bëtu gëm-gëm, da ngay wax ne nattu la, waaw, yoo xam ne peut-être moo jeexagut. Nattu yi nag lépp a ngi ci biir. Waaw, nattu yi lépp a ngi ci biir. Beneen bi, changement yi am ci àddina yépp, moo xam ay révolution la, moo xam ay changement la, dafa ànd ak ay tàqaliko.
Waaw, bëri na nag.
Dafa ànd ak ay trahison.
Bëri na.
Dañuy wax ne Che Guevara.
Waaw, Che Guevara.
Che Guevara dafa doon wax ne ki jiite révolution bu yoree fetal, fetal gi am 10 bal, neuf bal yi yëpp traître yi mu àndal la koy tiire.
Dëgg la.
Benn rek la ciy tiire ennemi.
Loolu diis na.
Waaw, c'est-à-dire ñi nga àndal. Fan nga gis révolution bu amul traître, bu amul workat? Amul.
Déedéet.
Existé wul ci àddina.
De mémoire doom moom gisuma ci benn.
Amul. Façon boo xam ne da ngay kii ba même boo demee sax ci révolution yi, dafa am ay chapitre boo xam dañ koy tuddee ne athawratu taakulu abnaaha, mooy révolution bi day mujj lekkaat ay doomam ñoo xam ne ci dañoo xeex, mais benn moment boo xamante ni yow boo leen reyul doo continuer.
Maanaam dañ lay tënk.
Dañ lay tënk wala dañ lay trahir, dañuy soppeeku. Donc lu yàgg a am la. Waaye Yàlla bu muy loolu, lii fi lii may gis nii.
Ah, amin.
Lii may gis nii, Yàlla bu muy loolu. Xam nga nag jullit moom am na droit ñaan.
Dëgg la.
Parce que ñaan moom mën na lu ne, donte li fi xew moom, acte yi moom, rafet njort amatu fi place.
Dëgg la.
Jéem a def face, jàkkaarloog mbir yi. Li mu laaj ci moyen ci xeex, nga def ko, waaye rafet njort yenn yi moom amu fi place.
Ah, dina yéeme.
Waaw, benn bu boo fi rafet njort situation mel nii, loolu naïveté rek lay tekki. Yal nañu si Yàlla musal.
Amiin yaa rabbi.
Waaye jàpp naa ne daal natt yi ñoo jeexagul. Waaw.
Moom Ousmane Sonko.
Waaw, Ousmane Sonko, natt yi.
Ndam yi jeexagul itam.
Déedéet, natt yi jeexagul, ndam yi jeexagul. Xam nga victoire yi mu am, nit mosu ko amee nii.
Ah.
Waaw.
Loolu itam dara la.
Xam nga tey koo xam ne yaa ngi dund, Yàlla tere terewaate ko, Yàlla tere terewaatu ko, bu ñu ne woon tey dund Ousmane fii la yem, mission matal na ko, gagné na combat am.
Dëgg la.
Parce que combat li ci gën a jafe mooy yee conscience. Léegi conscience su Sénégalais yi ak Africains yi dootuñu nelaw, dootuñu dellu ginnaaw, toujours dañuy jëm ci kanam.
Dëgg la.
Loolu liggéeyam la.
Waaw, def na ci lu rëy moom.
Waaw, loolu liggéeyam la. Xam nga toujours nit ñi dañuy wax projet, projet, projet bi, projet bi. Mais tey nit ñu bari, crédibilité nit moo leen di gën a attirer que benn projet.
Waaw, dëgg la.
Waaw, parce que projet yi ñuy bind, ku jàngut mënoo koo lire. Waaw, tey ndaw ñiy dee ci xeex bii nii depuis 2021 ba léegi, boo laajte woon kan moo ci lire livre Solution,
Dina néew de.
Bariwul.
Am na ñoo xam ne mësuñ ko néew.
Waaw, tey 100 patriote yoo gis wala sympathisant Pastef, nga ne leen kan seen moo jàng livre Solution?
Quelque dañoo.
Benn benn ñoo la ñooy jàng livre bi.
C'est vrai.
Duñ jàng. Mais crédibilité leader bi moo ëpp impact li ñu bind. Xam nga 2050 bi ñu tëral, xam-xam bu bari lañ fa liggéey.
Dëgg la.
Buñ ci jaaree day baax, mais ñi ko jàng bariwut.
Est-ce que.
Damaa ne Espagne, dégg Ousmane Sonko di wax ne boo ñëwee Malaisie, taximan sax boo ko laajee vision Mahathir Mohamad dina la ko wax.
Dëgg la.
Dégg nga, après may wax ak Haj Bekay Kundul, ma ne ko xoolal Sénégalais yi, xoolal seen journalistes yi, ëllëg doo dégg kenn ne kan mooy Mahathir. Waaw, doo dégg, duñu ko sax tudd parce que xamuñu ko te duñu gëstu.
Dëgg la.
Dégg nga, Mahathir comme mooy Sonko Malaisie.
Bien sûr.
Moo teg Waaw, moo ko teg, moo teg dëkk ba ci yoon wi.
révolutionnaire. Dëgg la.
Waaye gis nga boobu ba léegi gisoo benn débat ñu ne la lii mooy Mahathir, lii mooy vision. Waaw, donc Sénégal gi nit ñi crédibilité moo leen di téye.
Dëgg la.
Cofeel gi ñu am ci leader bi.
Dëgg la.
Donc tey Ousmane, impact boobu la am. Nit ñi dañu gëm parcours am, gëm crédibilité am, gëm bëggam réewam, gëm dëggum. Loolu moo leen attiré lu ëpp doole lu leen projet bi ak lañ bind di leen attiré.
Loolu dëgg la.
Loolu dëgg la, waaw.
Loolu dëgg la.
Donc royukaay bi mu doon, modèle bi, exemple bi, loolu tey moo tax mu am jeexital bi mu def. Waaye bu fekkee lii nii trahison la, kon jàppal ne natt yi ñoo jeexagul. Natt yi ñoo jeexagul. Waaw, natt yi nag dafa bari. Waaw, dafa am benn xadis boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day wax ne nit ki kémt lay ni mu gëmee Yàlla, ni ngëm gi toll rek, noonu la nattu yi di toll. Waaw.
Loolu day moom dina.
Waaw.
Waaw.
Te xam nga ndeysaan, ñàkk jàng rek mooy tax yenn yi duñu bett.
Dëgg la.
Xam nga Alquran dafay wax ne trahison dëgg, ñi la gën a jege ñoo la koy def. Muy sa doom moo lay trahir, sa jabar moo lay trahir, sa xaritu benn bakkan, sa jege ñaale, ñooñu ñoo lay trahir.
Dëgg la.
Imraata nuuxin wa imraata luutin kaanata taxta abdayni min ibadina salihayni fa xaanataahuma, fa xaanataahuma. Jabaru yonent Yàlla Luut ak jabaru yonent Yàlla Nuux, ku sa jëkkër di yonent, ñu trahir seen jëkkër.
Ñoom soxna yi.
Waaw, ñoom soxna yi. Trahir yooyu tekkiwul ne dañoo dem di sëy ak yeneen góor de, mais dañu allié ak seen noonu jëkkër.
Seetal loolu.
Waaw, dañu allié ak ñu contre projet bi.
Loolu mooy trahison bi. Ñoo xam ne dañu contre projet bi sa jëkkër indi di yonent, nga dem xaritoog ñoom, di diisoog ñoom, di waxtaan ak ñoom.
Est-ce que
Donc lu fi yàgg la. Waaye li Yàlla bu muy loolu. Yàlla na fekk rek.
Amiin.
Li xel yi di daj, dañoo juum, Yàlla nañ juum.
Amiin, Yàlla na nu juum. Loolu moom, je pense que ñaan la boo xam ne Sénégalais yi dinañ ne amiin bu baax a baax a baax.
juum fëri.
Waaye itam ñu saytu ne malgré tout ça, moom le premier ministre Ousmane Sonko, il continue de faire ses activités. Mu ngi def liggéeyam na mu ko.